Tabarakallah. Ñu am fi ñu toog, mën nañoo toog. Bu leen di jàllante, ku nekk foo nekk baax. Lu ma njëkk a wax rek mooy asalaamu aleykum. Xam ngeen ni ci jamono bii ñu nekk nii, fa borom lépp fay leen téléphone bi, da ngeen koo fàtte. Xam ngeen ni ci waxtu wi ki nu defaral sunu àdduna te nuy defaral sunu axira, rakaatayn yamu julli woon ca bureau gouverneur ca Ndar, radiyallahu anhu, Cheikh Mouhamadul Mourtada daan ko jiite ci ndigalam ba mu wàccee liggéey, jëwriñam ji di Sëriñ Mamor continuer ko ak ñoom kuréelu ñaari rakka yi. Waaye lay penku rek mooy soowu, ndax ba mu defee loola ci Baqara ak Imraan ba noppi, dañu ko fa jëlee, fii lañ ko indi ci soowu. Kon bu ñu koy màggale fee ca penku ca Ndar, war koo màggale fii ci Ndakaaru ci soowu. Muy ne Yàlla. Te itam Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ma leen tuddal léegi, ci mujj feeñ ci moom ci 5 septembre bii ci la gane àdduna, mu dem caatal. Loolu firnde la. Man mi xamul kañ laa woon ma choisir bis bi le 5. Kon nag daje ceeg caat ma ak ñeneen ak ñeneen, ku ci judd ku nekk te yaakaar ku tedd ki rek. Ma ne ku yaakaar ku tedd ki ba noppi juddi ci 5 septembre, moo xam yaa ngi ci réew mi, moo xam yaa ngi ci réew mi, moo xam yaa ngi ci bitim réew. Ma ne ku yaakaar ku tedd ki te juddu ci 5 septembre, moo xam ci réew mi nga nekk, moo xam bitim réew, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, la cay balle ci ay anwaar, ci ay manaafe, da nga cay jot sa wàll. Moo tax ñuy ziyaare kilifa gi Cheikh Mouhamadul Mountakha, njabootu ku tedd ki yépp. Su ma waxee loolu rek, Xalifa Cheikh Ibrahima ngi ci biir, Serigne Khalid ak njabootam gépp. Kooku su ma ko tuddee, njabootu borom Daaru Muxti gépp a ngi ci biir. Ah, jàpp naa ni la Seydina Ousmane waxoon ni bu ëllëgee Ndar ku tedd ki Ceerno la koy laaj, te bu ko laajee Ceerno, Ceerno man la koy laaj. Loolu sa turandoo moo ko waxoon. Kon waa Ndar lu ñu góorgóorlu rek doyul, ñu góor ñett yi ñuy jigéen ñi nag, ndax seen wëllëre ak Seydina Ousmane. Sëtam bii di Abdourahmane itam, hadaaya yi bari na lool, cadeau yi bari na lool, waaye Nuuru Daare ni moom, wax dëgg Yàlla, sécurité bëgguma ngeen di taxaw ci kanamu kenn. Yow mi taxaw ci kanam Awa, yow mi taxaw, yow moom waaw, da nga koy sori. Bu leen taxaw ci kanamu kenn kenn. Bu leen da ngeen di kii, da ngeen di waaw, bu ngeen taxaw ci kanamu kenn, dee leen fa ma jàngal leen ni ñuy sécuriser, ah, ni ñuy Nuuru Daare yi. Magam bi may génn, nga xam ni bi ma nee maay alkaati al muridiya, daf ne mooy alkaati al xadimiya, muy Ahmada. Bi may génn la ma Amin Jóob jox caabi oto, ni ma Ahmada la ko jox cadeau d'anniversaire. Waaye mu ngi mel ni jàpp leen ni ñëpp a ko def. Bu dee Abdourahmane li mu joxe, da ngay tàmbalee ca soxna May bàjjan taw Seydina Ousmane, ñëw ca soxna Ndikke, ñëw ca borom daaru, ñëw ca Serigne Abbas ak seen sët yëpp ak seen jarbaat yëpp. Nuuru Daari ni dafa kiimaane, te ki ma ko jox dafa mokkal alquran, alquranul karim daf ko mokkal, daf ko mokkal de. Waaye Abdou Khoudoss dafa am lu ma la liggéeyaloon te ñëwoo wax ma te dara, te dafa bokk ci sama discours, te ci téléphone laa la ko wax, nga war na ñëw ni ma nangam ak nangam. Ah, Xaadim Ndaw di dof dof moo tax jox nga ko dof bu yàgg. Kaay waxal ma ko sa bopp. Jógal taxaw.
Cey.
Waaw, boreel ma chiffre yëpp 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 muy benn mu xam, boreel ma yëpp.
La ilaha illallah.
Waaw, ndeyjoor rek càmmoñ a am. Sama wet gii, sama ndeyjoor, dama ca gànnaayoo ay soldat, ay soldat yoo xam ni ay troupe lañu, troupe yoo xam ne dañuy symboliser Takk der yi ñuy tuddee gendarme, am yuy symboliser takk der yi ñuy tuddee soldat militaire yi. Wetu càmmoñ gi ma ànd ceeg ñoo xam ne dañuy symboliser takk der yi ñuy tuddee policier ak ay gardien pénitentiaire. Sama wetu càmmoñ dama ne woon ndem boroom daf ne naqali mina lawhil mahfuuzi abada, damay génne yi féete ndeyjoor, biral ci tuuti, yellu ci tuuti, génne yi féete sama wetu càmmoñ, biral ci tuuti, yellu ci tuuti. Waaye bu ko temps bi dul maye, innamal ahmadu binniyaat. Sama wetu ndeyjoor Matlabul Fawzayni
Coy.
Bi mu daataan dem ci géej gi, bi mu daataan dem di sanci Mbàkke Baari, ba mu ko sancee ba ànd ak tubaab yi ba dem ba war a dellu si, wala xadd karam naa ci sama wetu càmmoñ. Bayit yi ay contingent lañu, xuruuf yi ay takk der lañu. Façon waxin woowu xaw naa nuroo waxinu Serigne Moustapha Sy. Xel mu ñaw lool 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 moo koy mën a décortiquer. Faw sam xel ñaw, faw nga ñawal sam xel. Cadeau yi ñu koy joxe ñëpp mënuma leen a lim, waaye lu tax ñu koy joxe tout simple anniversaire déedéet, ndax wóoruma ba xam ci bis bi laa juddoom déet, maa ci juddu par la force. Kon cadeau yi la ko waral, la waral bis bi ak ka waral bis bi ak la mu def kawteef ba mu def. Tubaab yi 40 minutes lañu wax. Tubaab yi ñoom 40 minutes lañu wax. Ci Baqara ak Imraan ñaari rakka ya. Man wàññi ga ma koy wàññi te fekkewu ma ko, jarul ma koy répété ndax mos naa ko wax. Waaye dañuy bëgg lu weesu ren nag buy amati mu doon lu international, loo xam ne ay anwaar yi kese la ak i manaafihi kese. Ki njëkk a anticiper cadeau yi mooy Seydi Ahmed Saloum Dieng, di lu wëlëre di soppe. Moom dafa anticiper woon, yónnee ma ay keesi tàndarma yu bari. Moom moo njëkk a def loolu. Ñi ci topp ñëpp di ci topp. Maam Thierno Imam mais bi mu jógee tukki, addiye ja mu joxe woon diwaan bépp la ko joxe waaleel. Démb itam nag wa nga xamante ni bi mooy nagu gàmmu ga ca kër gu mag ga, mu def ko ci turu kilifaam borom baax, ni borom baax defoon ci màggal gi. Xam nga defal sa waajur, sa maam ak sa baay jarul sax ñu koy wax di ko biral, waaye nag wax daa xew. Communiqué daa xew, communication dafa xew. Gis ngeen net bi lu nekk ci dem. Léegi laay wax kii ni ko Soxna Dieng Mbacke daa nekk ca France, waaye teewul muy fàttaliku bis bi ba am yu mu ci bind ba mu naan kii na nga ko jox instant mu wax ko, mbaa nga jox ko professeur Niang. Amadou Lamine Sall yi itam moom it ku ne xam na ni mel ci man, moom ba som sax tableau la, xuma ana tableau ba ñoo naa ñooy ndi ko ah waaw.
Boobu itam nee naa nañu ko jox Insa mu liir ko. Waaye bu dee fiyee ci kanam mbooloo mi day zaayire ba mu ëpp, ndax man bu may wax ci ku tedd ki moom, wax dëgg Yàlla, yii jëm ci man du ma ko yittewoo. Loolu itam faaw ngeen koy xam. Waaw, bu soxna moom Insa mën na ko wax, wala professeur Niang. Bu Mamadou Lamine Sall moom Insa koy wax. Waaye nag bu Mamadou Lamine Sall moom bu ko Insa di wax, ma sañoon du ma ko fekke, ndax daa ëpp, dafa ëpp. Dafa am yu nekk ci biir yoo xam ne kenn képp ko yeeyoo mooy borom bis bi. Waaw, bu dee nag piano, violon, yooyu mën naa jëm si ci man, waaye am na ci yu ne ci biir yoo xam ne kenn ki képp rek doomu kot moo ko yeeyoo. Bu dee ci daraja yu ñuy joxe, waxoon naa leen ni taalif yi bari na, ñi mokkal bari na, waaye ñaare bu ma déggee benn rek damay doyal te kenn bañ a xër. Xam naa ne ñi mokkal bari na, waaw, waaye bu ma sañoon da ngeen di bàyyi Mouhamadou Lamine Bara mu waxal ñu benn tuuti.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mbàkke, dangaa wax ko tedd ki ni ko am nga ndam te ndamoo woo ko ngir Yàlla la ni Moustapha ngee jox ko ko xëpp la jiitu amuk sunu maam Adama la la buur bi joxoon mbóoti Adama ba léegi ba ko yeneen bi waxee ku jiitu yaa ca topp, mu jiital la nga jiitu. La Yàlla mayoon yeneen yi mu jox la ko, yii mu jaay la ko, ya ci des mu may la ko. Tomb mbaaw bis mi mu jox la mbég ma ci zaayiram ak baatinam di mbég ma. Hamza alifu dunya nga kennal ko ca lam nga di fanweer nga takku fas waral ko ca. Dañu woon yonent bi jox naa la yërmande, waaye Mbàkke yaay yërmande. Sedda bu dee caabi arjana yaa ko war, askanu maam maaram yaa leen fayal bor. Na yonent Yàlla Noox defoon ak xeetam, Mbàkke noonu nga def saw xeet ba jox leen ndam. Yaa doon Muntaxaa doon naa leen ay mbootam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, loolu la ñu gëm. Mbàkke ak Màkka def nga ko, bokkoon nga ca Badar invisiblement te malaaka Yàlla dar. Ay man Ahmadou Mbàkke Ousmane, su ma fekkee woon sa exil ca laa doon faatu, ndax kon faaw dañu may kii.
Baax na, jërëjëf, baax na, baax na, tabarakallah, loo ci dégg mu doy. Tabarakallah, lu mu ci dégg rek mu doy. Waaw, est lu kii wax soxna lu mu ne lan lu gàtt la, ah, wala nga interprété ko rek. Waaw, bii weesoo nag li ma bëgg rajo yu baax, vraiment rajo yu baax yee ci jamono yu njëkk yee noonu pël yee yàgg naa koo gis. May ma ma ñëw tuuti ma wax ci rajo yi yee. Alaaji Béy di Ja moo ko njëkk a yóbbu Touba, màggalu Touba, ñu takk ko ci garab yi ba ñu ëffee tàmbali wax nit ñi fu ne nit ñi daw naan garab yaa ngi wax fu ne ñi jaar ñi ñi jaar ñu naan dee fu ne nit ñi daw naan garab yaa ngi wax. Alaaji Béy di Ja moo ma ko nekk di moo fa njëkk a yóbbu ay rajo màggal. Mooy pël yee soppeekul ba léegi. Yéen Muhammadu Rasulullah waa baax na, tabaarakallah. Mu ne waaw, da ngeen di commandé rek bu yi moom. Ah, xool leen rek, xool leen, maanaam